Dégg ngeen ko, moom mi nga xam ne nag moo di Cheikh Thiam. Cheikh Thiam, ba ñu koy gën a ràññee dëgg, da doon dal si yoonu murit, waaye bi nga xamee ne nag dem na ba si biir, dafa retourné waat duggaat si biir murit gi, di wax ñenn si murit gi daal lay classe ak yu ni mel. Moom Cheikh Thiam, bi ñu koy xam dëgg, foofu lañ ko xamee woon, waaye nag mujj gi mu daal di dugg nag si langue politique gi, di def ay clash am, ba gis ngeen propos yi nga xam ne nag mujjee na koo wax. Moom Cheikh Thiam yëkkati kàddu yu doy waar jëmale ko si gouvernement bu bees bi fi nekk ak arrestation yi nga xam ne nag mooy commencé am, muy dem bay njortu ko ne daal ñi nga xam ne ñu ngi leen di téye wala ñi fi nekkoon ay njiit sax, bu mu bett kenn ñu jékki-jékki dégg de kenn faatu na. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne nag moom Cheikh Thiam bi mu ko waxee yàggul dara nag ñu daal di koy teg loxo. Ana lan moo ko waral teg loxo goog? Mu daal di leeral kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko, ana fan la ko teg. Dégg ngeen Sa Ndiogou, révélation yu am solo yi nga xam ne amal na ko si, muy analyse yu pertinent comme ni mu koy defee saa su nekk. Moom Sa Ndiogou, ñu àndoon si ak moom, mu nekk analyse yu ama am solo. Moom moo ki nga xam ne nag moo di Cheikh Thiam, mbir mi war naa leer. Li mu wax, ana fan la ko teg? Li mu wax, fan la ko teg? Moom mi nga xam ne nag moo di Cheikh Thiam, nekk woon fële si États-Unis, jamono bi nag mu nekk Sénégal, waaye plateau yu bare bari ñu ko si ràññee, mu nekk fa nag di def li nga xam ne nag moo di ay révélation. Waaye bi la yoon daal, révélation yi nga xam ne nag amal na ko dafa mel ni dafa ëpp, ba tax na nag daat nañ koy teg loxo. Lu si man di am, dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar, daal di koy gën a yaatal. Yaa ngeen jëf.